Ci deuil national également.
Ba tey génnaguñ ci. Jërëjëf.
Ma gërëm partenaires yi may gunge ci xalaas bala ñuy sori. Bokk ci ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Bokk ci ñoom comptoir commercial de plomberie du Sénégal di CCPS. Champion yi ci wàllu tuyauterie, wàllu motopompe, mais également wàllu matériel sanitaire mooy CCPS. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gaamu vite fait bu complet bi. Mais également ñeneen ñi ñuy gërëm ci xalaas moo di téléphone bu yéeme bi nga xam ne moo di téléphone marque Miwan wala tablette marque Miwan. Ñoom it ay partenaires lañ ci xalaas, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ci at mu bees bi, di leen gërëm bu baax, Kals.
Macha Allah, am na solo. Ñu dugg ci journal des faits divers bi passe am nañu express.
Waaw Mohamed. Maa ngi la fi wax keroog benn femme bu ay doom yóbboon hôpital Fann.
Benn mère.
Waaw, benn mère, waaw, ñu jégal ma. Te ñu demoon pour faj ko. Ba doom yi après ñu bàyyi ko fa ba leen waxee ne urgence bi levé nañ ko. Et que nañ ko yóbbu ci psychiatrie parce que xëy dafa am ay problème ci côté bopp bi. Le 27 lañ leen ko wax. Le 27 ba ñu demee ci lañ gëj ci hôpital ba.
Mooy ñaari femmes yi ko fa yóbbu.
Ñaari femmes yi, waaw.
Dañuy jàpp ne doomi mère bi lañu.
Voilà, waaw, ba finalement mère boobu ñuy wax noonu fi mu nekk nii génn na àdduna.
Oh.
Yàlla def na ci la gën.
Yàlla def na li gën. Dinaa ñëw nag après jox la information yi. Parce que envoyé woon nañ ma information soxna si, turam ak fi ñu wax ni fa lañ dëkk. Ñi ngi waxoon ñu dëkk Tëngéej. Tëngéej dañu waxoon nañ dëkk. Dinaa ñëw léegi jéem a xool tur beeg yooyu noonu. Xëy na ñu jéem ko fekk am na yeneen mbokk yoo xamante ne ñu ngi koy dégg. Ñu xam ne daal génn na àdduna, ma ngi ca morgue hôpital Fann ba. Te bu defee 6 mois dañ koy yóbbu fosse commune lañu wax xaw ma. Comme yooyu noonu, waaw.
Bu ñu gisul ay mbokkam.
Waaw.
Maanaam Waa histoire bi ci rappelé ñu ko.
Loolu doy na waar.
Rappelé ñu ko.
Mooy mi ngi nekkoon ci biir décembre, xam naa ne avant ay le 24, le 25 yooyu noonu. La ñaari jigéen yóbbu mère bu ñu wax ne ñoom seen yaay la. Ñu yóbbu ko hôpital Fann parce que dafa feebaroon. Kenn ki nee mi ngi boot doom, kenn ki bootul. Léegi bi ñu yóbbu comme urgence la woon, ñu yóbbu ko urgence le 25, le 26, le 27 ñu levé urgence bi. Mais mère bi daf cee booloon am problème mu Xel mi tuuti quoi.
bopp.
Léegi ñu wax doom yi ne leen kii da ngeen koy yóbbu ci psychiatrie bi noonu la. Jour bi ñu leen ko waxee ba ñu demee ci lañ gëj ñëw ci hôpital bi, muy le 27 décembre. Ba tey jii nii le 11 janvier. Soxna soosu mujj na wàcc liggéey. Njabootam gi ba léegi gisatuñu leen fa.
Léegi nag li fi des mooy.
Waaw.
Bu ñu nangu ñuy jël seen waajur mu faatu te du am bàmmeel. Ak lu mu metti metti, ñoom ñu ko yóbbu woon hôpital Fann xam nañ fi ñu ko yóbbu woon. Xam nañ li ñu bokk ak moom. Même bu dee dëkkandoo la wala koofoor ci mbedd mi, nañ wéy wastu ci àq ba ñu am fuñ ko mën a denc ëllëg si biir ay sëtam, ay doomam bu ñu ñëwee. Xam ne seen maama tëdd fii.
Ba noppi ay ñaan sax a ci des.
Voilà, mais boobu parce que tamit hôpital yi duñ garder néew moom diir bu yàgg.
Effectivement.
La leen war la ñu cay def. Amaana la leen war du luy gën ci famille bi, du lu mère bi bëggoon ba muy dund.
Effectivement.
Moo tax ci kanam tuuti on est obligé ñu joxe turu mère bi.
Waaw, yónnee nañ ma tur bi.
C'est-à-dire mënut a ñàkk parce que xam nga fi mu nekk nii Amaan na sax am na ko xam koo xam ne xamul woon ne mère bee ngi hôpital.
dañ koy wër.
Xamul woon ne mère bi feebar na, yooyu yëpp xamu ko woon. Donc dana metti torop. Nga xëy tiim sa ndékki wala tiim nekk sa bureau di liggéey wala nekk ci soxla di déglu xalaas ñu tàggee la sa mbokk. Dana metti torop mais mënut a ñàkk parce que tëdd la. Ci kanam tuuti ñu wax leen ko, dégg nga.
Incha Allah.
Incha Allah.
Fu ñu jëm?
Ndiaye. Man lii nag dama bëgg a laajte ndax lii effectivement lu am la wala lu amul la parce que.
Lan la?
Yàgg naa ko dégg bi ma nekkee xale ba nii ma toll nii. Mais maanaam confirmation takk bu wóor laa ci amul. Comme ñaan diw daf laa nuyu yóbbu Say bagages.
say bagages.
Te nga ñaan Yàlla bañ ci am confirmation.
Waaw, déet.
Daan naa ko déglu te man.
Waa ji nee na la loolu da koo dal.
Waaw, mais man ne la ñaanal Yàlla bañ ci am.
Ndax lu ñuy mën a faj la, ndax luñ dul mën a faj la, ndax effectivement réalité la, boo neexee déglu ko.
Jox
déglu.
Jërëjëf.
Problème bëgg leen ko wax rek ngeen jàppale ma si ndax damaa taseeg benn waaye ba nga xam ne nii xamuma ko, xamuma ak kër la ma doon laaj, kër ga ma doon laaj sax jotuma koo xam. Waaye daal ba ma joxee loxo ba ma gisatuma ko daal, booba laa santé ci sama bopp ne la ma doon yëg yëgatuma ko. Waaw, te maa ngi siy sàkku ndimbal bu baax. Ñu ngi daje woon Kaolack. Loolu nag barki démb la su ma jumut, barki démb si ngoon la. Waaw, man kay booba léegi si jafe-jafe laa nekk. Ins bi kay man sama aro yi kay li ma si sentiroon sentiroo ko ma si. Waaw, daa delloo ko, daa wàññeeku bu baax, wàññeeku na lool de, waaw.
Waaw.
Dégg nga.
Ba tey gëmagoo ko.
Ah.
Mës naa fekkee tribunal. Temps yi may couvrir topp Marie-Louise Ndiaye rek, ñu nekk tribunal di Dugg ci salle yi.
di jëli.
Nekkee chroniqueur Judiciaire.
Flagrant délit. Voilà, très bien. Mës naa koo topp, ñu am kenn ku ñuy àtte koo xamante ne ji lii la am ku mu def, maanaam benn waay bu mu nuyu yóbbu bagage yi. Coow la jàpp kaw jàpp suuf ba ñu jàpp ko moom waaj.
Kii ko def.
Waaw, moo wax may dégg mu ne lu am la te xam-xama koy def. Li leen ciy dugal mooy day am koo xamante ne ji li mu yor doyu ko wala bëgg ko, mu sàkku ci ñoom ñu wutal ko yeneen jox ko. Waaw, moom loolu la wax ci kanamu àttekat bi. Dañuy ñëw jëlee ci Samba yóbbu ci Demba, parce que Demba da leen di jox xaalis.
Neneen li mu yor doyu ko.
Waaw kay, loolu moom loolu wax ci kanamu juge bi moom.
Mais Mohamed, loolu doy na waar de.
Ah.
Léegi bu fekkee Demba yor soxna nag?
Ñoom dañuy toppatoo yooyu.
Waaw, non.
Ñoom yëfi paate.
Non.
Yëfi paate la ñu bëgg a yokk rek.
Dañuy toppatoo.
Loolu Kaala Njaay.
Kaala kay.
C'est-à-dire bu fekkee Demba daa yor soxna, mu dem ba ci biir moom mu ne moom li mu yor doyatu ko, du ko bëgg a changer. Mu gis ñooñu pour ñooñu changer ko ko.
Ñu changé ko ëllëg si biir, soxna yi xam ne li woon nekk.
Waaw, léegi bu fekkente ne maanaam Demba veste jacket bu ñuul la daan sol, soxna xam ne Demba mais jacket bu ñuul lay sol. Demba xëy di sol jacket bu weex. Tamit.
Seetloo Sénégal Déedéet, Sénégal lu ñëw mu ne wërsëgu sunu borom.
Day daa faju rek. Waaw, walaay dëgg la de.
Sénégal lu ñëw ñu ne wërsëgu sunu borom, donc foofu lañ koy wéer rek.
Wërsëg ba foofu.
Fu ñu jëm, mais lu am la nag. Passe nañu moytu nuyoo. Rawatina ci koo xamul.
Donc xam-xam moo koy def.
Waaw, loolu moom waajee ko wax ci kanamu juge bi.
Dëgg la.
Mi ma mel ne tey.
Histoire yi ma daan dégg.
Du sax ku dëkk ci réew mi, parce que li mu doon wax dañ ko doon traduire. Donc dëkkul ci réew mi. Mais lii la wax moom ci kanamu juge bi.
Est-ce que
Yi ma ci daan dégg mooy par exemple ñaar la ñuy nekk. Bu kenn ki defee loolu, keneen ki ñëw moom ne mën na ko faj, ñu fay ko moom faj ko. Mais man xaw moon ne dañ koy transféré.
Waaw, loolu it mën naa nekk. Mais ki ñu tax ki ñu doon àtte daal moom loolu la def.
Transfert bi.
Technologie avancé na de.
Subhanallah.
Léegi moom léegi xaalis dañ koy transféré téléphone ak téléphone, léegi dañuy transféré nit ñi nii.
Kon yow Mohamed, lii daal su ma déggee ci gàttal, bañ ko daan dégg bañ nekkee gone ba tey, nañ jàpp ni lu am la.
Lu am la kay.
D'accord.
Yàlla nañu ump nag.
Ah, yàlla nañu ump.
Mais lu am la quand même.
Mais léegi solution par rapport à ça, bu fekkente ni.
Yii ñu dem.
Li ñuy wax ci xam-xam am na fii.
Nii rek, nii.
Boy, Boy.
Non, attends. Nii d'accord mooy ñu téye ko.
Boy, May ma, ñi demoon Màkka ñëwaat nañu. Tonton mag lu mu xewle.
Mohamed.
Ba xëy ñu fajaru.
Mohamed, tonton mag bi nekk TFM daf ma yore 100 000 francs.
Eh.
Mat na léegi 6 weer.
Xalaas.
Bi ñu mujjee gisante fii ci musée des civilisations noires.
Bii ci concert.
Sama numéro Wave la ma laaj, ma jox ko ko.
Fayagu la.
Ba fii ma wax ak yow nii.
Am nga élément ñu teg ko.
Ñi lay dégg sax xam nañu tonton mag du leb.
Circonstance la woon Ndiaye, dafa am lu xewoon.
Wàññil bor bi, wàññil bor bi, tonton mag du leb yow tamit.
Ndiaye daa Ndiaye du lépp, daa am lu xewoon.
Waa donc kon kay.
Daa am lu xewoon, urgence taxaw, man ma yor ko, ma joxeel ko ko, moom mi ngi taxaw.
Déedéet, déedéet, tonton mag du leb.
Andi nga sa xalaas, tontu na la.
Xam nga tam non.
Waa kay.
Non.
Waaw, mais Eggaleel ñu dem ah.
moom fekkee wu ko. Yàlla tam maa fekkee la bëgg.
Waaye xam naa tonton mag nag quand même.
Non, mais moom laa lay wax nii.
Jamono yi sunu lan flyvor xaw ma.
Waaw. Ba tey
Jamono jooju ba léegi xam naa ko.
Mooy bi mu defee dërëj yi.
Jamono yi Lat Joor ak yëpp xam naa ko.
Bi mu defee
Xam naa baax a baax.
Maa xam nga ni bàyyiwul ba tey.
Waaw, naan Salimata moom.
Nañ dem.
Moom Youssou Ndour dëkk doon ko wéy ci réew mi.
Ñu dem.
Ndiaye.
Waaw.
Borom oto yi. Encore et encore. Daloon na fi fii, yow la woon Ndiaye wala busu la woon?
Lu xew?
Borom moto yi ñëw mbëkk la rek, mel na ko koo gaañ mu wàcc xalangu nga ñëw di xool.
Non, c'est que ki mu doonoon dama koy bañ a wax ndax daa bëri histoire. Taïb Socé la woon.
Ah, Tayib la woon.
Dañoo fëggoon kanam oto muy wàcc, ginnaaw oto muy wàcc di kaas, ndekete booy dañ koo teg dil.
Dégg nga de.
Kii luñ ko def?
Même chose. Mais moom tamit yóbbu nañu.
Oh.
Léegi nag li ko ci gën a jaaxal mooy saak ba ñu yóbbu, caabi otom da caane. Mu dem na génnee na double caabi bi ba mu dencoon, waaye léegi caabi bële moom ma ngay flotté ci dëkk bi.
Waaw, wóorul de. Moom nuñ ko def exactement?
Waa ji daa ñëw mbëkk ko ci rétroviseur am. Moom mu taxaw, dégg na choc bi, mu taxaw.
Mbëkk ak moto wala dafa dal ci rétroviseur bi?
Da cee dal, moom xamul ba léegi ndax moto wala naan jéggi na. Moom dafa jéggi ji dégg benn choc. Mu taxaw, waa ji ñëw ci côté passager bi, mu wàccee vitre am, waaj naa ko laal, gaañ nga ma sama loxo yi nangam nangam, ba pare def le tour ñëw ci côté conducteur bi. Moom mu wàccee vitre am di wax ak moom, waaj ko woon loxo bi naa ko maa ngi crampe, ndekete am na kenn ku jaar ci beneen côté bi jël saak ba.
Ah, il la
Stratégie bu bon a ngi noonu. Ñu dégg.
Anamu moom.
Déglu.
C'était sur la route de Bel Air, jeudi soir. J'allais en ville. Il y avait un peu de bouchon. Je roulais doucement et subitement, j'ai entendu un choc violent. Mon rétroviseur côté passager daal di lemu. Et puis je me suis dit, j'ai dû heurter quelqu'un. Je me suis garée et je voyais un monsieur arriver calmement, très bien habillé. Il arrive à mon niveau, je baisse ma vitre, je lui demande ce qui s'est passé. Il me dit c'est sûrement à cause des camions qui sont garés trop près de la route là. Moo tax nga laal ma. Ma ne ko mbaa gaañu ma la? Mu ne ma ah, le choc est violent. Là, j'ai mal au bras. Et en parlant, mu ubbi waatal ma calmement mon rétroviseur. Je me disais ah, celui-là, il est gentil, il n'est même pas fâché ci li ma ko laal. Après il me dit attendez, je vais vous montrer. Daal di jaar ci kanamu oto bi, ñëw sama côté conducteur donc. Ma daal di baisser vitre bi di wax ak moom. Il me dit gis nga sama loxo bi sax commencé na crampe rek. Subitement il s'enfuit. Ci laa comprendre, ma tourné fekk son complice avait déjà amené mon sac. Donc là, je n'ai plus aucun papier. J'ai perdu beaucoup de choses là dans le sac. Donc voilà, globalement c'est ça. Dans le sac, il y avait la clé de la voiture. Donc il fallait que ma ñibbisi rapidement balaa oto bi di fay. Enfin, tant que fayoo ma ko du fay, mais je suis rentré daal taxaw gendarmerie def déclaration sans éteindre la voiture. Ma ñëwee ba ci buntu kër gi laa ko door a fay. Maintenant il fallait que ma trouver menuisier mu dajjil ma armoire bi pour le double. Le double, quand je l'ai eu, il était déchargé. Au total, c'est les gens de la Sagam que j'ai appelés et qui sont venus dormir ici pour surveiller la voiture au moins le temps ma koy tëj. Le lendemain, je suis allé charger la pile daal di ko tëj et voilà. Maintenant, mon unique souci, c'est qu'ils ont la clé de ma voiture. Je sais pas ce qu'ils pourront éventuellement faire avec. Voilà. Donc daal, il paraît que ñoo koy tey di dóor sa rétroviseur wala dóor sa pare-brise. Leur objectif mooy soit nga wàcce sa vitre wala nga wàcc ci oto bi, parce que yenn saa yi il paraît que dañ lay mbëkk nga wàcc di xool et puis après ñu dugg ci oto bi.
Dégg nga Ndiaye.
Lor nañ ko de.
Lor nañ ko kay.
Te buñ koy def nag dañ ciy taamu jigéen wala mag.
Waaw.
Parce que dañuy wax ne ñoo ëpp yërmande. Dañ ciy taamu jigéen Wala mag.
wala mag.
Léegi nag kuñ ko defati, xam nga lii lu mu nar a jur mooy nit dina gaañ nit te du ko faale.
Moom yéegal vitre ba ca kaw.
Nit dina mbëkk nit te du ko faale parce que day ragal ne baa boog mu yeex koo faale. Moo tax li ci doon saafara mooy bu fekkente ne nit taxaw na wala ñu naan la da ngaa fel nit wala da ngaa gaañ kii, génnal ndànk, tëj sa oto, tëj sa caabi, taxaw ci biti.
Voilà.
Loolu rek mooy solution bi. Loo yàkkamti yàkkamti fi nga nekk lu
Mais xam nga des fois tamit mbir mi dina la bett ba doo am réflexe boobu, Mohamed.
Waaw, mais loolu nag moo tax comme femme bii doon wax la dame, ñu koy tegal sénégalais yi pour ñu xam ne lu mu la bett bett.
Àndal ak dal.
Àndal ak dal. Fel nit romb ko, kenn digalu ko kenn. Mais comme daf ci am ay saay-saay yoo xamante ne ji noonu la ñuy tegee seen ay pexe. Buñ ne laa fel nga nit, tëjal sa oto, génn taxaw xool li nga def.
Ànd ak dal.
Voilà.
Xam nga bu yem si ci fel bi Ndiaye. Est-ce que xam nga paa bi ñu jëloon 80 millions ci oto bi fii place de l'Obélisque? Banque lañ ko toppee woon. Jël pneu bi crevel ko. Mu ñëw ba Obélisque, santi ne pneu bi toj na, mu seere wàcc ñëw gaare motom, tëj porte bi, jël sac bi dem. Xam ñoom jàpp nañ leen. Ñu ngi leen jàppee maris. Même chose dañuy def, dañuy bët, dañuy jël pont def ko sa pneu oto ci buntu banque bi, topp sa ginnaaw.
D'accord, mais moom nee na problème am mooy caabi ji. Am na solution, je pense.
Bien sûr, day dem ñu reprogrammé waat ko.
Carrément, nga xam ne caabi ji la ñu yóbbu du mën a
Day dem ñu changé ko, reprogrammé waat ko.
Effectivement.
Dana cher nag.
Y a une solution.
Ma ne ko Dana cher nag, mais au moins moo tax ne ndax mën naa gaare oto bi ñëw jël ko.
Na ci gaaw. Waaw.
Waaw, bu fekkee xam nañ fi mu dëkk.
Non, dañ lay topp.
Mën naa gaare oto bi.
Dañ lay topp, mën ngaa dem liggéey gaare fe ñu ñëw taaro dem seen yoon. Dañ lay topp de.
Fu ñu jëm feneen.
Ndiaye, yow Kals, réew mi léegi daa mel ni comme ay Texas wala ay fii Pablo Escobar dëkk wala kii trafic El Chapo, El Chapo fi mu dëkk.
Ba pare moom kaa bu mu andi ba ca toppee gën a garaaw.
El Chapo, xam nga El Chapo?
Dégg naa ko rek.
Guzman.
Waaw.
Narcotrafiquant la.
Ki xamul yooyu.
Xam moom daa am ay.
Waaw, yaakaar naa xaw ma ko.
Daara la.
Eh Ndiaye, kooku c'est le plus grand narcotrafiquant de l'histoire de l'histoire.
Ak jàngkat yi ci dëkk bi.
Wallaay xamul loolu.
Fii may wax ak yow nii.
Xew-xew diine yi boo ko ci laaj mu wax la ko.
Kooku lañ jàppoon doomam fan yële. Année yi passé. Doñ bu ñu ko jàppee, ay booyam ñoo génn ci mbedd mi jaxase dëkk bi ba président bi mujjee libéré doom ji.
Eh.
Maa la wax lii, doom tam trafiquant la. Xam nga tueur à gage.
Mooy?
Maanaam ñoom dañu am seen tueur à gage, comme tey ma am problème ak kenn, Ma fay sama tueur à gage mu dem rayal ma ko.
Subhanallah.
Moo am Sénégal.
Yegg si na fii.
Ndaw si doon sëy jëkkëram, jëkkër ji ne bitim réew. Ab naa la yónnee audio yi, audio yi da koy làkk ci alpulaar, mais di nga comprendre lan la waaj bëgg wax quoi. Ñu divorcé, continué ci ay problème, waaj na ko yow soit dama lay rey, mais yow doo sëy waat te doon na ci jàmm. Ndaw si def kaf, waaj def dëgg, woote fii Sénégal, wut ñu ko rayal ndaw si.
Moom waaj.
Waaw, joxe adresse su kër ndaw si. Ñooñu nag ñoom it doon teg seen di doon teg dil waa ji pour waa ji yónnee leen avance, après ñu lekk xaalis bi. Waa ji bañ ne il faut ñu rey ba pare. Gars yi toog benn moo ne rey ne ko rey nañ ndaw si, léegi yónnee ñu xaalis bi.
Te fekk ni.
Reyuñu ko.
Ci Sénégal gii la xewe.
Police ngi ci fi mu nekk nii, gars yi convoqué nañ leen ba convoqué yaay waaj, ndax waa ji moom mu nga bitim réew.
Njaay, mbir mi comme film.
Tamba.
Moo tax mu bëgg xam ba xam fu muy tam fu muy teere.
Déglu.
Man daf ma may sama baat, may na ma sama baat, mu woo samay parents, mu ne fase na ma parce que man ak moom dañuy am problème tout le temps. Moom dafa violent, day saaga, dafay faral di saaga samay waajur tout le temps. Te même ba mu ñëwee takk ma, dafa nekk ak man 3 mois, delluwaat. Nekk na foofu noonu 5 ans, léegi ba tey nangul ñëw te yor na papier. Loolu moo indi sama problème ak moom. Te lu mu nekkee foofu noonu daf may woo di ma saaga, di saaga samay parents, ñuy am problème tout le temps. Ma ñaan ko baat, mu may ma sama baat. Léegi bu ma mayee baat ba pare, mu topp sama ginnaaw di wax, di saaga, di ma woo, di ma menacer man ak sama yaay. Yaa ngi comprendre? Ma jël audio yooyu noonu mu saaga sama papa, ma dem porter ko plainte bu ak menaces yu mu ne daf may rey. Mais man jàppewu ma ko woon au sérieux menaces yooyu noonu. Dama bien vrai que def naa déclaration bi, mais musuma woon xalaat ne moom dina am xalaat boobu noonu booy yónni ay bandi pour ñu ñëw rey ma man ak sama yaay. Musuma xalaat loolu noonu. Moom bu mu ko defee, ñun dañuy woo police parce que moom dafa yónni bandi ñu mu yónni ñooñu noonu, ñooñu ñoo ñëwaat dénoncé ko parce que ku mu woo pour kooku tettal bandi bi suñu kër fii, kooku noonu xaritam boobu man maa leen boole woon, mooy man maa leen boole woon maçon boobu noonu. Finalement ñoom ñaari ñu ngi doon jokkoo ba kooku noonu nee na kooku moo ko doon boole ak ay bandi. Moom dafa ne kooku moo ko doon andil ak ay client pour ñu mu mën a fay pour ñooñu ñoo rey ma. Moom moo avoué ne carrément daf may rey te nëbbuwu ko. Nee na ragalul dara parce que moom narul ñibbi ci Sénégal, moom dina ma rey te dara du ci feeñ, loolu la wax. Yaa ngi comprendre? Ñu mu yónni ñooñu ñoo ko mujjee ñoo dénoncé, ñooñu ñoo ñëw fii nii wax ñu génnee enregistrement yu mu wax ak ñoom, lu mu ne nu mu ne daf leen di fayee prix bi, nu mu leen waxee pour ñu rey ma. Ñooñu ñoo ñëw fii ñu dénoncé ko, ñu piégé ko daal. Buñ ko piégé ci kaw loolu, ñun la ñu woo police, police ñëw fi jël si ñaari xale yu góor yi mooy complice am yi. Léegi ñooñu noonu bu ñu demee police dañ leen bàyyi, dañuy jël rek seen déclaration ñu bàyyi leen. Ñu convoqué ñu woon 11 heures lundi. Bu ñu demee ñu ne tant que waajuram bu jigéen ñëwul, wax bi mënuñu ko wax. Foo yaayam bu ko jur ñëw te yaayam nekk fi, dafa voyagé. Ñu ne bu yaayam jugee voyage, bu ñu demee après ñu dem wax wax ci. Man nag bëgg naa justice taxaw si, bëgg naa justice jàppale ma, ndax ku ne du la bàyyi dina la rey, day lay détour yàq sa àdduna ndax dara, ndax divorcé ngeen rek mu ne yow keneen du la jëriñoo. Loolu noonu c'est très grave. Am naa enregistrement yi, moom pël la wax, xaw ma ndax mën ngeen ko traduire ci olof. Pël la wax, nee na Wave am Sénégal def na ci 4 millions juste pour bu amee ku may rey, waaye dafa waxtaanal ak ñee, nee na 1 million 500 la leen mën a fay pour ñu ñëw ñu rey ma daal. Xaw ma naka lañ ko trahiré ak nan lañ ko piégé ba ñu enregistré ko, ba ñu ñëw ba fii nii ñoom ñoo ñu génneel vérité yi. Mais ñoom téyoon nañ leen, waaye dañ leen bàyyi finalement parce que ñoom nee nañ bëgguñu moo woon rey, ñoom xaalis bi moo leen intéressé woon. Ñoom nee nañ xaalis bi rek lañ ci bëggoon, bëgguñu ma woon rey. Mais ñooñu noonu dañ ñu convoqué ñun yëpp, ñu demoon lundi. Bu ñu divorcé woon, am na ay temps maa ngi doon wax ak moom parce que pour man nit ki même boo leen divorcé sax, jàmm mun naa sëkk seen diggante, parce que lu ngay xool mooy lu jot a jàll seen diggante, parce que même bu fekkee benn jour sax maa ngi moom dund nañ lu neex. Comme man loolu moo taxoon ma des contact ak moom, mais dafa doon continuer di ma woo, di ma saaga, di ma menacer, naan ma dégg naa am na ku la bëgg a takk, mais yow ak sëy da nga koy dégg rek waaye doo ko mus a gis. Mu may woo di ma saaga, ci laa ko bloqué, supprimer numéro am yëpp. Ñooñu noonu jotuñu lekk xaalis bi parce que ñoom dañ ko piégé. Bu mu demee ba mu jot piège bi moo tax envoyé wu leen xaalis bi, parce que ñoom dañ ko woo, ñu ne ko déjà ñoom def nañ action bi, mooy ku war a woon xale bu góor bi suñu kër fii pour guddi mu ñëw rey ñu. Kooku moo ko ne finalement affaire bi booy bi def na action bi, léegi xaalis bi nga envoyé ñu xaalis bi. Mu ne waaw, parce que moom dafa yor ay intermédiaire yu koy waxal man ci sama vie privée. Nee na day yónni pour am ko ñëw.
Ñëw xam man ndax dee naa wala deeyu ma. Léegi bu mu demee ba mu jot ne man deeyu ma, après dafa doon yónni ay mbokkam pour ñu ñëw xool ndax man deey naa wala deeyu ma. Bu mu demee ba mu xam ne man deeyu ma, après ci la fomm envoyé ñee xaalis bi. Finalement dëgg naa moom ak ñoom dañu commencé am problème parce que moom mu ngi leen di menacer, ñooñu tamit ñu ngi koy menacer. Affaire bi nekk na ay xeex-xeex ci lu ngay comprendre.
Fii la xewee Ndiaye, ci Sénégal oriental.
Doy na waar de.
Di ziar Moussa Omar Gueye.
C'est-à-dire que moom mi daal dañu programmé woon DM daal.
Waaw.
On est dans quel pays?
Sénégal. Dimbale ñu, comme yëf yi mi ngi ci police. Fu mu mujj rek nañ ko xam, waaye lii mu wax dey.
Mais am na chance ah.
Chance la.
Ah, ba toog di ko wax nii. Bu ñu seen pexe bu sotti woon.
Waaw, bu joxe woon bu joxe non, mais ñee moom ñële.
Bëgguñu ko
jël ñoon décision rek, ñee nañ encaissé xaalis lañ bëggoon ñoom.
Yéen yaakaar ngeen góor yegg ak jigéen fenn fi ba di ko jéem a faat?
Njaay lan?
Sénégal kii bitim réew waaw yi nga xam ne Sénégal.
Njaay c'est fii.
Non, damay laaj rek.
Mais Njaay.
Ma fi kay.
Njaay. Góor comme jigéen vice versa. Jëkkër rey na fi jabaram ñaata yoon? Jabar rey na fi jëkkëram ñaata yoon?
Waaw, mais yooyu yenn circonstance la.
Daal amee.
Mais
Dañoo divorcé, mu ne ma duma la bàyyi, bu la keneen takkul, su ma la takkul keneen du la takk, doo sëyaat, ba tax nga bëgg koo rey. Ah.
Am na lu gën a garaaw rey, Njaay. Divorce nañu fii, am ñoo xam ne jël nañ seen jabar yi saa dugal leen foo xamante ni dootuñu dégg alxeer ci seen àdduna.
Waaw, non, loolu yeneen la.
Waaw.
Mais rey ak ni mu mel. Crime bu ak la ci mën a fekk.
Rey gën a diis
Gaw ma ne góor bu bàyyi jigéen dana tax mu yegg foofu noonu.
Loolu Loolu yow.
mën naa nekk. Man gaw ma ko.
Yow mii di wax loolu noonu.
Waaw.
Yow doo ko gëm wala doo ci kii parce que xamul tax. Yoroo esprit criminel. Daa am ñoo xam ne ils ont l'esprit criminel, dañuy xëy di rey suba ba ngoon ñëw toog.
Sa gëm-gëm la ak sa tolluwaay yow yeggoo foofu.
C'est-à-dire daa am ñoo xam Ndiaye.
Non, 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 passe même waa ji bu ko tolloon foofu du ko def lu di bàyyi ay traces.
Am na ñu yegg ci dimension
Dégguloo ma de.
Passe ñu ñëpp dañuy seetaan ay film. Dama ne Lii de
Ndiaye, un criminel jamais parfait.
Mbir bi dana xaw a nuru film nag.
Waaw, lii de passe.
Waaw.
Dimbale ma rek ñu xam enquête gendarmerie bi fu mu mujj.
Waaw.
Waaye dina am yeneen rebondissement de.
Waaw, ba tey.
En fait c'est trop léger quoi.
Yu dul li ñu wax nii.
Mu baal ma nag, mu baal ma moom femme bi. Parce que xam nga boo amee émission boo xam ne ku jaaxle fa ngay daw ñëw.
Waaw.
Léeg-léeg booy joxe say xalaat da ngay moytoo heurter kii wax. Mais ah, la golo ga waxoon ba dee de.
Ba dee.
Dinaa la wax ñaar de. Ndiaye.
Ndiaye, yow xam nga lu ma ne.
Ah, ba dee de. Mais allo président.
Baal ma, ndaw si ñuy wax sànq. Mi ngi tudd Fatou Sène. Mooy ndaw si ñuy wax ne dafa génn àdduna, mi ngi hôpital Fann. Fatou Sène.
Mag la, mag
Mi ngi am environ 65 ans.
Fatou Sène.
Fatou Sène, waaw.
65.
Ñu ne Tëngéej la ñu dëkk.
Fatou Sène.
Waaw, Fatou Sène.
Tur bi baax na ñu xam ko.
77 150 17 17 ñu.
Ndiaye, ñu ngi ci deuil national ba tey de, ñu bañ koo fàtte ah.
Waaw.
Ñu fàttaliwaat ko.
Nañ ko sàmm bu baax a baax.
Waaw, nañ ko sàmm, am na solo.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Allô, président de la République, président de la République, Colobane, Alexandre Victor Hugo, président de la République, président de la République, moo demeure sur dans quartier de Plateau, Cap Sénégal, construit en 1912. Xam naa yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, wala 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fa ñëwaat fa ñu xaar ma ki woote ba jot président ko kala waroon fa lay woote. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla bu wér.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Gërëm Yàlla bu baax.
Boy Ndiaye chauffeur.
Boy Ndiaye chauffeur.
Waaw.
Boy Ndiaye, lu waral sa woote ci biir palais?
Waaw. Woote bi dafa am lu ma naqari. Te nit bu amee lu ko naqari, daf ko war a wax askan wi ñëpp dégg ko.
Dëggit.
Nañ bàyyi bu jëye amee, ñu topp chauffeur ba chauffeur ba chauffeur sa chauffeur sa. Chauffeur si du ñëpp ay def jëya. Du ñëpp a bon. Du ñëpp a jàngul kot. Am na ci ñoo xam ne xëy na ñooña seenum njàng ndawal moo des.
Dëggit.
Waaye chauffeur nañ ko jox cër. Chauffeur bi nga xam ne dégg nga maam fajar lay jóg, daal yëpp ay nit. Bu sañoon yóbbu leen ci jàmm, ñu dem ci jàmm, dikk ci jàmm. Kon chauffeur bi njaboot la am. Ami doom, am soxna, am lépp. Nañ bàyyi luñ jël xëpp chauffeur bi.
Dëggit waay.
Ah.
Wëggit dëggit.
Loolu jaaduwul. Mbir bu amee, dañuy xam ni lii naam dogalub Yàlla la.
Dëggit waay.
Waaye bu Yàlla dogalee itam, nañ xam ni loola moo nu neex. Waaw, nanu loola neex.
Dëggit.
Waaye buñ jëlee lépp rek xëpp ko chauffeur ba. Waaye dama ni gars yi nag ñi ngi nooy tooñ. Nañ ñu jox suñu cër.
Dëggit, mais nag c'est que xam nga léeg-léeg day xaw a doy waar ndax chauffeur bay ne ci tali bi mooy dawal.
Waaw, mooy dawal.
Te est-ce que xam nga ni diggante 8 weer yi nu génn ñaata décès am ci tali bi?
Wàññiwuma ko de.
519.
Waaw.
519 morts.
Léegi loolu chauffeur ba.
En 8 mois.
Chauffeur ba.
Ci suñ réew mi.
Waaw, ndax chauffeur ba.
Ah déet, waaye chauffeur bay dawal.
Waaw, léegi bu dawalee nag léegi après.
Daa déet, xam nga moom day jaadu. Chauffeur bi boo gëmmentoo da ngaa war a tëdd nelaw, nu bàyyi kafe gi nii naan ay damay doose woog damay nangam ak boo dawal, booy dawal boo gëmmentoo tëddal nga dallu récupérer.
Man daal ki ma mënta comprendre mooy chauffeur bi nga xam ne maanaam àndut ak sagom ba pare di dawal. Kooku moom.
Ah, doy na waar de.
Ŋàññi naa ko.
Doy na waar de.
Waaye ñun ñi tegu ci yoon, di liggéey teg ko ci yoon, buñ jël lépp rek buub ñu.
Doy na waar de.
Ndax du ñëpp.
Doy na waar de moom daal.
Loolu du yoon.
Xam naa ne daal ah moom lépp duñ ko teg seen kaw, waaye ah duñ leen ci génneet.
Ah déet, waaye nag lépp du nu nit.
Duñ leen ci génneet ndax nag Tubaarkàlla dawal bi daa war di set.
Lépp du nu nit. Dama ni li ñuy def ñu ma li ñuy dawal dañ koo jàng.
Te ba pare for nañ ci weewu béy ne safoor su bari suy dawal yorunu permis.
Ah, man de bokkuma ca.
Basang rek la ñuy dawalee, basang. Dañ leen di defal attestation lañ leen di defal.
Man de bokkuma ca. Man de bokkuma ca.
Moom la ñuy dawalee Dakar ba Saint-Louis wala Dakar ba Ziguinchor.
Man de poids lourd laa yor man. Damaa jàng sama oto ba man ko.
Waaw, dëgg. Dëggit dëggit.
Xam code, xam lépp.
Kon baax na.
Kon bu ñu yemale ñëpp. nañ jox chauffeur gëddaam.
Kon baax na. Moom daal na dawal bi rafet.
Ah.
Na yaatal xol yi. Laayante biir, bàyyi njëkkante bi, bus yi ak camion yi.
Ah.
Surtout camion yi malien yi, daa mel ne ñoom ay comme xaj ak muus.
Waaw kay. Ñooñu ña koy jar a waxal.
Duñu mayante Duñu ja doy na waar daal.
Ñooñu ña koy jar a waxal.
Waaw.
Waaye ñun moom li ñuy def ñu ngi koy teg ci yoon.
Waaw, ba pare booleeg nag gën a jàngum dawal.
Jàngum dawal ci lan?
Gën a jàngum dawal, maanaam di daw ndànk.
Waaye dama ne ñun man de maa ngi daw ndànk.
Daw ndànk ndax xam dama ne dafa am xel yoo xam ne mënoo di daw 140.
Waaw.
Wala 150.
Waaw.
Sa pneu avant ne mbel.
Waaw.
Fekk yaa nga chargé ca porte bagage ba lu toll ci 4 tonnes.
Loolu di dëgg la moom.
Chargé ci biir lu toll ci 5 tonnes.
Loolu moom doo mën a contrôler oto ba moom.
Doo mën a contrôler oto ba.
Loolu moom dëgg la moom, dëgg la moom. Moo tax nag daw ndànk ji moom.
Man daw ndànk.
Man sax digale naa ko, waaye nag nañ bàyyi lu jóg rek ñu xëpp chauffeur bi nag.
Waaw, man danaa ne président nanu plomé bus yi. Ñuy daw 70 dong.
Wa ba tey de. ba tey.
Wala 60 doy na ci tali bi.
Man de loolu ànd naa ci.
Waaw, nan ko plomé, nan plomé vitesse yi.
Ànd naa ci daal, waaye ŋàññi gi ñuy ŋàññ daal nañ ko bàyyi.
Ay ca baax na, jërëjëf.
Wax ko président.
Waaw, dina ko dégg.
Waaw, wax ko ni ko chauffeur si ci boppam ñu wax ni ŋàññ gi ñu leen di ŋàññ métti na.
Baax na, jërëjëf. Moom tegu leen ci yoon rek, tegu leen ci yoon rek.
Ñu ngi ci yoon kay.
Waaw, tegu leen ci yoon.
Ñu ngi ci yoon.
Ay ca baax na. Votre correspondant peut-être pour le moment, veuillez appeler ultérieurement. Ay ca.